Rafetlu nañu ànd bi ngeen ànd ak télévision bu Kaolack TV. Waxtu bi jot na, dal leen ak jàmm, ñu jukki leen lu gën a fës ci boppu xabaar gi. Li ci gën a fës, ñu am yéene faram fàcc leen ko si la jotaayu xibaar. Dañu koy dooree nag ak 18 safar bi nga xam ne nekk ni tey nag la ñu ko dóor, fas yéene nag dem foofee ca diwaanu Touba. Tax na rek ba Kaolack TV dal di ñëwaat bu baax a baax ci dundu ki nga xam ne moo di rek Serigne Bassirou Mbacké. Si la jotaayu xibaar, lépp loo xam ne rek dal dina ko def ci yoonu lislaam, rawatina itam ci yoonu murit, dinañ ko yaatal si la jotaayu xabaar. Bu ko defee itam dinañ wax leneen, dem ba ca diwaanu Gandiaye, nekk ci commune bu Kaolack. Boobu la dëkk sax nga xam ne jamono ji nag, bu ñu sukkandekoo ca ña nga xam ne moom la ñu dajel ak suñu ndaw ba fa teew di Moustapha Dia, ñu ngi xam leen ne rek seeni marché boobee dal dina rek am lu ko ndërmel lool, rawatina dund bu seer bi. Loolee tax rek ba ñuy yuuxu wëllu di xamle ne rek jot na l'autorité yi nekk foofee ca diwaanu dëkk bu Gandiaye jàppale leen bu baax a baax. Si la jotaayu xibaar dinañ ci ànd ak suñu ndaw. Dinañ dem itam ba tey foofee ca marché central bu Kaolack, gannaaw bu ñu jëlee rek suñu ndaamaar wutali nag ca marché ba, dem xooli jaaykatu takkaay yi. Lu ñu xamle moo di rek jamono ji duyatuñu seeni gafaka. Anal moo ko waral lépp rek si la jotaayu xibaar dinañ ci ànd ak Ndaam si Camara. Ñaareelu xaaju xibaar yi, mbokk yi, ñaari ponk lay doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñi safoo télévision bu Kaolack TV, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen li nga xam ne moom moo di rek xibaar yi fii la ci Kaolack TV. Bokkoon na comme nu ñu leen ko junjee woon ci bopp ba ak jaar-jaarub ki nga xam ne rek moom moo di Serigne Bassirou Mbacké, gannaaw ba ñu nekkee ci 18 safar. Li ni mel ñu door ko nag tey jile si diwaanu Kaolack, àdduna wérngal képp itam di waajal màggal Touba. Ana kan mooy Serigne Bassirou Mbacké? Yaatal gi ñu ànd si ak suñu ndaw.
Turam di Sëriñ Mouhamadou Al Basir Mbacke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Basiru Mbacke, doon waajur bu góor bu xalif général des mourides bi fi nekk jamono ji, doonoon fi ñeenteelu doom ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, juddu gannaaw Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke, premier xalif bu Sëriñ Touba, gannaaw itam Sëriñ Fallou Mbacke, doonoon fi ñaareelu xalif bu Sëriñ Touba, gannaaw itam Sëriñ Mouhamadou Bara Mbacke mi nga xam ne sax xalif des mourides, mu soqee ko ca Koki, nekk ci région bu Louga. Waajuram bu jigéen di Soxna Fati Mouhamadou Sëriñ Basiru Mbacke, mu bokk ci famille royale bu Kayoor. Sëriñ Basiru Mbàkke dal di juddu si 21 ci weeru novembre 1895. Ci at boobu sax lañu rek exilé waajuram bu góor di Xaadim Rasul. Ci demam moom Xaadim Rasul sàkk woon na joxe doomam bi dippee ko rek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ñu dal di yokk ci tur bi sobriquet dal Basir, nga xam ne sax moo indi jàmm ci famille bi. Mu def 7 at, Sëriñ Basiru Mbàkke ba tey xamul waajuram bu góor. Jamono ñooje mu nga nekk rek en exil, waaye nag jooyu ko benn yoon, gannaaw rek ba ko maam Thierno Mbacke tee woon rek comme doomam bu mu jur. Ba mu motee sax dugg lii di rek njàngum arxuraan, ci noonee lañu ko dugal ci njàngum arxuraan ci wetub ñeenteelub xaalif bu Seex Ahmadou Bamba Mbacke. Ci noonee sax moom Serigne Bassirou Mbacke ci la dem rek renforcer ji lii di njàngam xam-xamam. Bindkat bu rëy moom Serigne Bassirou Mbacke, xam-xamam màccoon lool, jege woon lool kii di nag Serigne Touba, doonut taawam waaye itam doonut caatam. Luñ ci mun di jàpp rek moo di moom Serigne Bassirou Mbacke considéré woon na Serigne Touba comme ki nga xam ne rek moom la yaakaar. Serigne Bassirou Mbacke jàpp nañ ne sax moom moo initié li di màggal Poroxaan. Ci dundam, Serigne Bassirou Mbacke dal di séparé woog waajuram bu góor, gannaaw ba mu nekkee woon rek bëgg-bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ñëw fi nag ci diwaanu Saloum. Cheikh Khadim Muntaxa Mbacke doon doom ci rek actuel xalif général des Mourides. Bi mu yegsee nag ci Saloum, Serigne Bassirou Mbacke dal di amaat mission ngir songu rek fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Poroxaan, dëkk Maamam Maam Jaara Buso nekk waajur bu jigéen ci fondateur bu mouridisme bi di Seex Ahmadou Bamba Mbàkke, doonoon béykat moom Serigne Bassirou Mbàkke, doon bay ay hectare hectare, liggéey moom su ko sonal, bari woon xam-xam lool, waaye nag lépp rek da ko doon teg ci lu leer. Serigne Bassirou Mbàkke nag jotuta doon lii di xalif général des mourides. Waajur bu góor bu Serigne Muntaxa Mbàkke, bi mu amee rek 72 at ci weeru août 1966 lañu ko denc ca diwaanu Touba nag, yemook lool bi Serigne Fallou Mbàkke doone woon xalif. Bërëbam bu sell boobee sax mu ngi jamono ji ca Daaru Minam, booy dugg ca dëkk bii di Touba, nekk jamono ji selebe yooni l'islam.
Mu ngoog mbokk yi, mu doonoon ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Bassirou Mbacké. Ñu ñëwoon rek ci dundam ak i jaar-jaaram ci yooni l'islam, waaye itam ci yooni murit. Ñu wéyandi ba tey rek li nga xamante ne moom moo di xibaar yi file ci Kaolack TV, des ba tey ci màggal Touba ak waajtaay bi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi ci ne rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di murit yi, waaye itam état bu Sénégal desul ginnaaw. Ci boobee sax la ñu dem fa nga xamante ne moom moo di rek ca diwaanu Touba. Bu ñu sukkandekoo ci Antoine Félix Diome mi nga xam ne sax mooy ministre de l'Intérieur, jàpp na ne rek jot na ñu dugalaat seen loxo bu baax a baax ci mbënd ma nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Touba balaa rek màggal Touba bi di jot. Ki nga xam ne moom moo di nag Antoine Félix Diome àdduna ci micro Kaolack TV.
Président de la République Macky Sall di joxe ndigal luy màggal ak lu dul màggal. Ku ne xam na liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def ci cité religieuse yi, muy kër diine yi, waaye ku ne xam na tamit yitte ak dayoo ak li nga xamante ni liggéey na ko jëmale ko Touba. Fàttali nga ko léegi, muy wax ju am solo. Daaw bi ñuy toog fii, xamuñu woon lan mooy li indi ndox mi di yéeg. Ministère de l'Eau et de l'Assainissement, waaye wax tamit ñëpp ñoo xamante ni ñoom ñooy service su état bi ni nañ dal di taxaw ba dem Touba, def ci ay jàngat, def ay analyse, xool lan moo tax ndox mi noor ak nawet muy nekk ci ay kër. Bi nga xamante ni ñi seen xam-xam màcc ci loolu nekk ci état bi, xalaat nañ ci ni liñ ci njëkk a gën a mën a def mooy li ñuy wax forage de rabattement, maanaam ut bënn ay teen yoo xamante ni dañ koy manq di génne ngir ndox mi gën a jëm suuf. Te loolu bu amul woon tey, bu tawee Touba xañ na kenn du fa xaj, kenn du mën a am fenn foo jaar. Mais dafa am phase d'urgence. Phase d'urgence bi mooy li ci gën a jàmp, gën cee nekk yitte fi mu ne laata ñuy yegg ci màggal gi, mooy fexe ba ndox bañ fay am.
Mu ngoog, loolu di ay kàddu yu ñu nangoo ci ki nga xamante ni rek moom moo di Antoine Félix Diome. Ñu wéyandi ba tey rek xibaar yi, desandi itam ca waajtaayu màggal Touba gi la yoon nag dañuy ànd ak Cheikh Bassirou Abdou Khadre Mbacké mi nga xamante ne sax dal dina porox ndollu rek yëkkati ay kàddu di xamle ne nag li leen di xaar ci diwaanu Touba bëri na lool, jëmale ko nag ci assainissement, waaye itam ci waajtaayu màggal gi. Serigne Bass, nañ teewlu ay kàddoom, rotal na ko ci Kaolack TV.
Li ma ci daa fàttali rek, daanaka lu jël guddi la daa waxoon nañ ci fet yi, waaye day xew-xew bu mag boo xam ne ñëpp xam nañ li ko tax a jóg, te dellusiwaat nga ci léegi leeral ko. Ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu mu santaane woon ne képp koo xam ne mbégam sa mbéga bu agsi na ko ci sant la Yàlla. Ci suñu boroom nag, iza raditu baarato laysat li barakati muntaha. Ci xadiisul qudsi sunu noonu dafa wax ne saa su ma gërëmee danaa barkeel si mbir, te bu ma ko xasee barkeel amatu fu mu yem. Loolu moo feeñ ci màggal gi. Kon màggal gi bokk na ci li muy gën a jëriñ mooy jaamu Yàlla bi moo di jiitu, te mooy ñëpp delluwaat ci seen borom, jaamu Yàlla bi nga xam ne moo sàkk ñëpp te digle ko ko jaamu. Waaye bokk na ci njariñam itam dal gi muy indi ci réew mi, ndax xam ngeen ne am réew li ci jiitu mooy xeet ya fa ni yëpp booloo nekk benn. Màggal Tuubaa bokk na ci li muy gën a dëgëral. Bokk na ci li muy dëgëral itam al uxuwa al islamiyya, mooy bokku diine gi nga xam ne suñu borom da ko digle. Mboolem ñi bokk diine lislaam bi ñëpp dañu marché ji du ko dund, du xàmmee kii tarixa bi la bokk wala kii ca tarixa bi des la bokk. Yemul foofu sax, ñi nga xam ne ñoom lañ bokk réew mi te bokkuñ diine sax, am na ci ñoo xam ne day ñëw di ko ànd ak ñoom. Ci màggal gi bokk na ci li dekkalaat économie réew mi.
Ñu desandi ba tey foofee ca diwaanu Touba gile yoon nag dañuy dem rek ànd ak ki nga xamante ni moom moo di rek docteur Macoumba Diouf, gannaaw ba mu demee saytu woon ay tool yoo xam ne lii di ndox mi rek moom moo fa dugg ba daal di nag yàq yooyu le tool. Tax na itam moom Macoumba Diouf mu daal di yëkkati ay kàddu di xamle ne rek jot na itam moom mi nga xam ne moom la ñu dënk wàllub mbéy mi mu daal di nag yëkkati ay dooleem, waaye itam gën a ñaaxaat rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk état bu Sénégal ngir rek ñu gën a jàppale askanu Touba ña nga xam ne dañoo loru ci seeni tool yooyee. Docteur Macoumba Diouf ay kàddoom rotal na ko ci Kaolack TV.
Bi ñu ñëwee nag, lu ñu njortoon rek ci biñ ñu ko nettalee, wax dëgg Yàlla gis nañ daanaka sax lu ko raw. Moom ndax ndox mi dafa dox diggante bassin bi nga xam ne moo fàq, moo daanu, mur bi moo daanu, ndox mi wal ci ñaanaka lu ëpp 3 kilomètres, ñëw nag avant toolu sëñ Cheikh, mu yàq fa tool yu bari, toolu dër laa bëgg a wax ak toolu nawet, yàq lu bari ci toolu sëñ Cheikh fii, yàq aussi boo génnee tool bi population yi, askan wi dëkkee gox bi bëri nañu ci yàqule. Mais ñun ci li ñuy gën a mën a wax mooy li nga xam ne suñu dogal ginnaaw ba ñu ko ministre bi dénkee mën na caa jóge, waaye du tee ñu fàttali waa gouvernement bi ku nekk ci wàll ba nga ca yore, bu ñu demee daañu leen nett li ñu gis. Waaye ñu ngi wax ni daal li ñu njëkk a jàpp ne jar naa saafara mooy bassin bi jar naa defaraat ba nga xam ne lii xewoon dootul xewaat. Ñaareel bi, jàpp nañ ne ndox mi yàq na ndox mi fi nekkoon ñu ko doon war a mën a naan, muy ñetti forage yi fi nekkoon ak juróomi teen yi, bu ci nekk ndox mi wal nii te def ay kilomètres feesoon fii del moo fa fees del. Kon xanaa ndox moom mënee su koo naan, te loolu moo fi même waa dëkk bi ak li wër gox bi fi lañ doon naane. Kon ñu ngi wax waa ministre bi yore affaire ndox ni loolu lu jàmp la ci ñu saafara.
Gannaaw diwaanu Touba, dañ si dellusiwaat file ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen di diwaanu Kaolack, gannaaw ba ñu xamle ne rek institut islamique bu maam El Hadji Abdoulaye Niass moom moomee daal di woon na rek yëkkati ay neexal jagleel ko rek ndongo yi nga xam ne mun nañu jàng lool ci atum 2022. Bu ñu sukkandekoo nag ci Seex mun Mouhamad Niass, mu ngi xamle ne rek institut boobee bal dina bokk rek ci institut yi gën a am ay ndongo yoo xam ne dañuy góorgóorlu. Jot na itam ñu gën leen a jàppale gannaaw ba ñu doon joxe nag yooyu les résultats, ñu ne baccalauréat atum 2022 bi la sax seen ndongo ya jël nañ ay raw gàddu yu bëree bëri. Ñu teewlu ay kàddoom ci Kaolack TV.
Bi ñu ñëwee nag, lu ñu njortoon rek ci
École bi daf ko daan def lu jiite loolu, Cheikh Nazir daf ko daan def. Jamono yi ci gannaaw nag, 2 at, 3 at ci gannaaw, corona bi arrêté ko woon. Ren nag bi école di ubbi, sëriñ bi wax ma ne ma dañoo war a yëngalaat affaire culture ci dëkk bi, te loolu école bi moo ko war a jiite. Bokk na ci li ñu war a def kon pour yëngalaat culture mooy bu année bi jeexee ñu defaat cérémonie boobu nga xam ne moom lañ daan def. Waaye nag Yàlla def nag beneen prétexte, xaj na yéene sëriñ bi ak xaatiram indi beneen prétexte boo xam ne moo gën a motiver affaire bi, mooy ne ci bac yi nga xam ne état moo koy organiser, dañ cee am résultat boo xam ne résultat bu kawe la, 33,75 %, am 29 mentions. Ñu ne loolu nag, comme ñu ngi doon xalaat ne dañoo war a récompenser xale yi, far ñoom ñu indi résultat bu mel noonu, kon raison de plus.
Mu ngoog, loolu di ay kàddu yu ñu nangoo ci ki nga xamante ni rek moom moo di Muna Niass, moom mi nga xam ne yëkkati woon na ay kàddu jëmale ko rek ci ndongo ya ñu doon neexal ci rek prime yi nga xam ne jël nañu ko ci atum 2022. Ñu wéyandi li nga xam ne moom moo di xibaar yi fii la ci Kaolack TV. Bokkoon na itam comme nu ñu leen ko junjee woon ci bopp ba, dem ba ca commune bu Gandiaye nekk ci département bu Kaolack. Bu ñu sukkandekoo nag ca askan ga ak suñu ndaw bu ñu fa teewal di Moustapha Dia, ñoom xamle nañ ne rek jamono ji moom gis jën day mel ni rek doom bu góor, tax na rek ba ñuy am ay jafe-jafe yooyee ñu yëkkati ko bàcc ko nag ci kaw taabul bi ci micro rek Moustapha Dia. Ñu teewlu askanu Gandiaye.
Macky Sall, dañoo bëgg nga déglu ñu bu baax. Dund gi métti na, jigéen ñi sonn nañ, jigéen ñi daw nañoo daw a daw ba ñu reta jóg nit. Marché baa ngi ni kenn xamul marché bi lu muy niru. Marché bi bi ci njëkk mooy salte na, tilim na, kenn xamul fooy aw, kenn xamul fooy jaar. Alal ji ñuy joxe ci téléphone yi, ñuy jot na, ñuy jotuñu. Bu ñu xamee ñëpp mënuñoo jot, dañ ko def ci ndugg mi, ñëpp jot ci. Dund gi seer na, lépp métti nañ, dépense yi métti nañ, diwlin seer na, duuti seer na, jën seer na.
Jaaykatu jën yi daw nañoo daw a daw ba bëgg a dee, da ngay jaay ba sonn, jël sa alal mottali ko dem say borom. Ñun jaaykatu ndugg yi dañuy daw a daw ba bëgg a dee, boo xëyee doon am dërëm. Métti na wax dëgg Yàlla, jàppale jigéen ñi, jigéen ñi sonn.
Ñun jigéen ñi ñu ngi jooy, dañoo sonn, amatuñu marchandise, marchandise bi daa seer. Kilo soble 1000 francs, kii jaxatu 1000 francs, batañsa 500, dañuy jaay parte. Ñun ñi dañoo daw a daw daw a daw ci suñu njaboot yi ba sonn. Góor ñaa ngi nii di jaay, amuñu benn marchandise pour ñu jox ñu dara. Léegi ñun sonn nañ.
Jaay ko étranger yi. Jën wi seer na seer boo xam ne fi mu ne nii kees yi yabooy mu doon jar 3500, 52 000 francs lay jar wala 45 000 francs et quelque. Ñun ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu jën wi, Macky Sall lay waxal. Alors bateau de pêche yi nga xam ne alors mu ngi ci géej gi, yàqal na Sénégal, yàqal na askan wi, jën amatul ci réew mi. Nañ wax ci affaire bateau de pêche yi nga xam ne moo ne ci géej gi di boyal di ko mbaal. Sonn nañ.
Loolu di ay kàddu yi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci askanu Gandiaye, ñu ngi ko rotal nag si suñu micro bu suñu ndaw ba ñu fa teewal di Moustapha Dia. Bokkoon nag comme nu ñu leen ko junjee woon ci bopp ba, demoon nag wa ilaa dem ba ca marché central bu Kaolack, dem xooli jaaykat yi takkaay yi nga xamante ne sax jamono ji ñoom nee nañu du yotuñu seeni gafaka ba mu fees, amatuñu itam lu ñu suukaree seeni café. Kàddu yooyu Ndaam si Camara la ñu ko dënk.
Ca marché central bu Kaolack, njaayum takkaay rawatina njaayum plaqué, ñu nemmeeku ne xiirut lool ci waxtu bi ñu toll. Mamadou Diop, te ñu koy woowee le jeune bijoutier, moo ñu ko xamal.
Plaqué bi fan yi de xaw naa kii tuuti, mais nag ñu ngi sant. Waaw, marché bi moom da ngay kii rek, yenn saa yi nga ñëw soqeeku, yenn saa yi mooy loolu du neex, mais nag jaay mi daal mooy loolu.
Ba tey mu ngi ñuy leeralal ci njëgu yooyu les produits, waaye itam client yuy gën a faral di jënd.
Ñun suñ prix moom du seer, waaw, ndax en gros, détail di loo bëgg rek dañ la koy jaay, defal prix bu yomb bu xéewale. Waaw, plaqué bu baax lañ lay jaay, soo demee sañse mooy loolu belli yaa ma gën a xam. Ñun dañuy jaay ay jéeg ji bagage bu lu baax, ku bëgg lu baax dañ lay jaay. Dañuy jaay ñiy jaayaat si luuma yi, di jaayaat prix en gros, dañuy jaay maire yi kii jaay tamit, ñooñu ñëpp dañ leen di jaay, waaw, ak ñi am xew.
Mamadou Diop du jeexal mukk te wowul jigéen ñi bëgg lu baax ngir rekk ñu jënd takkaayu plaqué yi suñu bëggee rekk seeni taax daldi yokku.
Xale yu jigéen yi ak jànq ju jigéen jeeg ju jigéen ji, kon ñu ngi leen wax rek, ku bëgg lu baax nga ñëw fii ñu defal la lu baax. Marché central, mbaaru cuuraay, en face Baay Cuuraay neex, waaw.
Cant ngërëm ñëwel na ko moom Ndaam si Camara, ñu jaajëfal ko bu baax a baax ci reportage bu am solo boobee. Ñu wéyandi itam xibaar yi fi la ci Kaolack TV, dem ba ca cité Mbakiru Faye. Jamono ji nag askan nga fa nekk ñoom daal seeni boolu muñukaay fees na, jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di rek Mbakiru Faye gi ñu jàppee ne da leen di jaay rek am koom-koom, ndax day ñuqati rek ci poosam di jënd la nga xam ne moom la ñu war a utiliser ci boobule commune. Ñoom nee nañu nag dootuñ ko ànd benn yoon, dinañ def seeni kemtulaayu kattan ba tax na rek ki nga xam ne moom moo di madame Faye Fatou moom àdduna ci micro Kaolack TV la ko métti yëpp, teewlu leen ko.
Faye, qui est le promoteur qui nous a vendu les parcelles de cette cité, est en train de faire des bras et des mains pour s'octroyer illégalement cet espace commun, qui est le seul espace qui reste au milieu de la cité.
Ñu ngi jégalu bu baax a baax, dafa mel ni élément bi yembagul, xëy na dinañ ci dikkaat su suñu yeneen jotaayu xibaar ci nu mu gën a yaatoo. Ñu wéyandi li nga xam ne moom moo di xibaar yi ba tey fii la ci Kaolack TV, dem nag ca dëkk bi ñuy wax Kaffrine, ba nga xamante ne sax njabootub tàggatkatu yaram ya ñoom nag am nañu bànneex bu leen gane si gannaaw rek ba ñu inauguré ab stade municipal jëmale ko ci askan nga. Tax na rek ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di diwaanu Kaffrine, suñu sukkandekoo ci seeni rek jaraaf bi di Seydou Sow, moom mu ngi xamle ne rek réalisation yi nga xam ne njiitum réew mi Macky Sall def na ko ci diwaanu Sénégal bëri na lool, tax na moom siy dikkaat fii la ci Kaolack TV, ñu teewlu ko.
Mbokk yi, tey bés bu gën a mag ci bés ci samay bés, Ci bés bi ma am tey te conseil municipal, conseil yëpp woote ko, amul benn conseiller bu bañ, muy opposition muy pouvoir, ñëpp a woote résolution bi def stade bi El Hadj Babacar Gaye. Kon nag am naa mbégte. Mais ñu bëgg aussi xale yi am conscience ci li ñu yor. Bëgg ma dans 2 mois ñu dagg suñu gazon bi pour def ci ay xon. Xon boo koy def, def ko sa kër. Fii man mi takkuma dara dara te kenn mënulu ma dara, parce que Yàlla laa gëm. Nañu gëm Yàlla. Bu ñuy ñaan, nañ ko ñaan suñu kër, mais bu ñu xotti suñu gazon bi pour def ay xon, bu ñu toj suñu stade parce que arbitre def na ci une décision que sur laquelle tu n'es pas d'accord. Nañu entretenir stade bi nag. Yéenay entretenir gazon bi, yéenay entretenir lumière bi, yéenay entretenir gradin yi, mais man maay entretenir photo Alaaji Gaye yi ñu fi def. Photo yooyu lu ci taqale, Alaaji Gaye lañ taqal.
Mbokk yi safoo télévision bu Kaolack TV, yegg si nañu si ñaareelu xaaju xabaar yi. Ñaari ponk lay doon: xibaaru biti réew ba ci tàggat yaram xëyee tey. Waaye nag dañ koy dóoree ak xibaaru biti réew su ngeen taaxirloo.
Dalee nag jàmm. Xibaaru biti réew yi des koy dooree ca diwaanu Angola. Gannaaw ba résultat wu élection générale yi génnee, ñii di waa UNITA di parti Alberto Costa Junior nanguwuñu benn yoon ci yooyu les résultats. Gannaaw ba Angola doon delloo njukkal seen président bu yàgg bii di José Eduardo dos Santos dimanche bi ñu génn, yemook 28 fan ci weeru août, dëkk bi di Angola di woyal di xaar résultat wu définitif yi yooyu les élections. Bu ñu sukkandikoo ci résultat wu provisoire yi ci Commission nationale électorale, ñii di waa Mouvement populaire pour la libération de l'Angola, di waa MPLA, njiitu réew mi di João Lourenço jiite ko, moom moomee nag di MPLA ñoo jiitu ak 51% ci ay voix. Ginnaaw ba ñii di Union nationale pour l'indépendance totale de l'Angola, di waa UNITA bu Alberto Costa Junior, daal di am 44% ci ay voix. Ñu wéyal xibaaru biti réew yi ca Corne de l'Afrique. Foofee nag gisatuñu fenn taw. Bi mooy 5 at ci ren bekkoor bu métti moom lañu fa seetlu ci Corne de l'Afrique bu gën a métti bu ñu nemmeeku ci lu toll ci 40 at, bu ñu sukkandikoo ci saytukat yi di Centre de prévision dynamique régionale de l'Autorité intergouvernementale pour le développement. Ñu dem ci diwaanu Colombie, ñaar journaliste lañ dóor bal ñu daal di faatu niki démb ci dimanche bi. Ñi jëfa boobile jëfa nekkoon ci ab moto, gannaaw ba journaliste yooyu le jóge woon reportage ci benn fête bu siiw lool te doon am ca Caraïbe colombienne. Ndax keppee xibaaru biti réew yi ci diwaanu Pakistan. Foofee nag mbënd yu jéggi dayoo lañu fa nemmeeku ci dëkk boobulee di Pakistan nag. Ci lu toll ci 261 nit daldi dañu ñàkk seeni bakkan depuis weeru juin bi ñu génn. Xaaju dëkk boobu di Pakistan ñoo ngi fey ci yooyule mbënd. Depuis weeru juin ak léegi, lu toll ci 200 nit daldi nañuy ñàkk seeni bakkan. Lim boobule mën naa sax yokku. Looloo fi jotoon xuus ci xibaaru biti réew yi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Joko njal Ndam si Camara ci yooyu le jotaayub xibaar jëmale ko rek ca biti réew. Yegsi nañu nag ci ponk gu mujj gi di tàggat yaram xëyee tey, léegi léegi lay doon.
Ñu desandi ci réewum Sénégal ba tey, ndax moom itamit daal dinay daje ak réew mi di Guinée ci samedi gile ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Foofu leen nag match yooyu ñu ngi ko doon amal ngir lu soxal éliminatoire u CHAN Algérie 2023. Sénégal nag daal di dóor réew mi di Guinée 1 bal ci dara.
Ñu daal di nag woy résultat championnat Angleterre, réew mi di West Ham nag moom moo daal di dóor Aston Villa 1 bal ci 0. Match nul nag daal di dox ci diggante Wolverhampton ak Newcastle, benn bal lañ kenn ku ci nekk dugal ci ñoom. Nottingham Forest nag daal di daanu ci kanamu Tottenham 2 bal ci 0. Ñu daal di wax tamit ci Ligue A, Getafe moom daal di nay match nul ak réew mi di Villarreal. Barcelone daal di door réew mi di Real Valladolid 4 bal ci 1, 4 bal ci 0. Espanyol yi tamit daal di daanu ci kanamu Real Madrid 3 bal ci 1. Ñu daal di nag wóyal ak Serie A, Salernitana bu Boulaye Dia daal di nay door réew mi di Sampdoria 4 bal ci 0. Bit bu njëkk ba sax ki ko dugal di Boulaye Dia, doomu sénégalais bi doon joué match bu njëkk ci club boobu di Salernitana. Ñu daal di wóyal ba tey ak Verona, moom nag dafa daal di ñàkk ci kanam Atalanta 1 bal ci 0. Tembo nag daal di am ci diggante Fiorentina ak Napoli. Lecce yi tamit daal di tembo ak réew mi di Empoli. Ñu daal di wëyal ba tey wax ci wàllu Bundesliga, foofee nag dañ fa fekk FC Cologne, moom nag dafa tembo ak équipe bi di Stuttgart. Werder Bremen moom nag dafa daal di ñàkk ci kanamu Francfort 4 bal ci 3. Ñu daal di wéyal ba tey wax ci wàllu Ligue A, Nantes nag moom dafa daal di dóor équipe bi di Toulouse 3 bal ci 1. Brest tamit daal di ñàkk ci kanamu Montpellier 1 bal ci 0. Lorient yi tamit daal di dóor équipe bi di Clermont 2 bal ci 1. Nice tamit daal di ñàkk ci kanamu Marseille 3 bal ci 0. Troyes daal di dóor équipe bi di Angers 3 bal ci 1. Reims yi tamit daal di témbo ak Lyon. Paris Saint-Germain yi tamit daal di témbo ak Monaco. Lii moo fi ruusandi woon ci xibaaru tàggat yaram yi. Dig daje ëllëg lay doon, incha Allah.
Joko njal Ndeye Ami Diop ci xabaaru tàggat yaram yooyee. Joko njal Baye Mor, moom moo nekkoon rek ci ginnaaw machine gi ba rek ngeen mën a am xibaar yi fii la ci Kaolack TV. Man ma di leen di jox dig daje ba suba ak jàmm, te di leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yàlla muy borom jàmm, ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na jël jàmm waddal ko ci mim réew. Jàmm ju ñu yendoo, yàlla nañu ko fanaanoo, te itam yàlla nañu ko xëyee. Jërë ngeen def.